Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 11 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 4 fan ci weeru janvier ci atum 2023. 11 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci àllarba ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Li ñu ci tere tere watandiku moom àllarba mooy ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci dañu sa xéewal ak wëlbatiku sa jàmm ak bettu sa mbugal ak mbooleem say mer. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa taxawuli aafiyatik wa fujaati niqmatika wa jamici saxatik. Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matika wa taxawuli aafiyatik wa fujaati niqmatika wa jamici saxatik. Xadiisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli gi gën a diis ci naafiq yi mooy jullik gee ak jullik fajar. Bu ñu xamoon li nekk ci ñoom ñaar, kon danañ leen jooxe ak donte dañuy raam. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañu ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: inna asqala salaatin ala almunafiqina salaatul ishaai wa salaatul fajri, walaw yaclamuuna ma fihima la atawhuma walaw xabwa. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Julli yi suba waxtum dana tàbbi 6h14, muy juróom benn waxtu yu tegal 14 simili, tisbaar 13h38, muy benn waxtu wu tegal 38 simili, tàkkusaan 16h38, di ñeenti waxtu yu tegal 38 simili, timis 18h54, di juróom benn waxtu yu tegal 54 simili, gee 20h05, di juróom ñetti waxtu yu tegal 5 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h27, di juróom ñaari waxtu yu tegal 27 simili, di so 18h50, muy juróom benn waxtu yu tegal 50 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.